Maaleykum suñu mbokk journaliste yi, ñoo ngi leen di sant ci seen teewaay, di leen remercier ci xaar bi aussi. Ci wàllum saytu karange màggal, Grand Magal de Touba édition 2023 bi, police nationale teg na ay jumtuwaay yoo xam ni mën nañ ko tëg jàpp ci ñaari pàcc. Bu ci jëkk mooy li ñuy wax les opérations pré màggal, maanaam dispositif boo xam dañ ko tegoon pour anticiper ci képp koo xam ni da nga jóg pour def ñaawteef ala màggal gi di balaa màggal gi di commencer. Beneen bi mooy li nga xam ni moom la ñu déployer ci pour màggal gi ci boppam. Bu dee ci wàllu opération pré màggal yi nga xam ni li ko tax a jóg, comme ni ma ko waxee, mooy xeex ñi nga xam ni li leen tax a jóg ñoom seen bopp mooy ñëw pour indi ay jafe-jafe, indil pèlerins yi ay jafe-jafe. Loolu inter police nationale ànd ceeg commissariat yi nekk fii ci Touba ak renfort yi jóge woon yeneen localité yi, commissariat spécial bu Touba, commissariat d'arrondissement bu Ndamatou, poste police bu Guy Mbind, commissariat urbain bu Mbacké, commissariat Diourbel central bu Diourbel, commissariat urbain bu Bambey, ak renfort yi jóge groupement mobile d'intervention ak waa OCRTIS ñiy xeex wàllum sinébar. Ñoom ñëpp dañu àndoon di def ay opération laata màggal gi di commencer, weer avant màggal gi di commencer. Donc ci loolu jàpp nañu lu mat 797 ci ay nit, 381 ñoom la ñu jébbal yoon, ñoo xam ni liñ leen di toppee mooy 200 ci ñoom ak 99 lu jëm ci wàllum sàcc, jël alalu jaamu, boole ci ñenn ñi boole ci ak ngànnaay. 69 loo lu jëm ci wàllu sineebar, 13 bande yoo xam ni jàpp nañ leen, 416 yoo xam ni dañ leen jàppoon, saytu seen identité, bi ñu paree ñu bàyyiwaat leen. 14 kilo drogue moom la ñu saisir, jàpp teg loxo 20 pilule drogue bu xeetu drogue bu ñuy wax ecstasy. Wàllum dem beeg dikk bi, sécurité routière, 3080, 3880 pièces la ñu saisir, 364 oto la ñu def mise en fourrière, 292 moto la ñu immobilisé. Immobilisé nañu également 71 ay charrette. Ci wàllu accident yi, ñu ngi enregistré 80 accident ak juróom-ñeent yoo xam ne accident matériel la, maanaam ay oto yu daje wala leen loo xam dégâts matériel rek la. 42 accident corporel, ay nit yu ci am gaañu gaañu, ak ñetti accident mortel, ñetti nit ñoo xam ni dañ ci ñàkk seen bakkan. Ci wàllum dispositif bi ñu teg en place pour màggal gi ci boppam, police nationale mi ngi engagé 4106 fonctionnaire de police. Loolu boo koy seetlu par rapport ak li woon daaw, effectif bi yokku na lu mat 352. Effectif boobu mi ngi composé, li ko composé mooy waa commissariat spécial bu Touba ak ay secondaire am, waa commissariat bu Diourbel, commissariat Mbacké, renfort GMI, renfort direction OCRTIS, waa direction de la surveillance du territoire ak unité spéciale yi ak brigade prévôtale. Ci loolu ñoo ngi ci yokk également un dispositif boo xam ni surveillance électronique la, Ak ay drone, ay caméra de surveillance pour gën a yombal liggéey bi. Wàllum plan de circulation bi, maanaam dem beeg dikk bi, préfet bu Mbacké dafa jël benn plan de circulation boo xam ne commencé nañ ko appliquer tey bi minuit jotee, bi 0 heure jotee. Donc plan boobu, suñu éléments yi ñoo ngi sur le terrain pour fexe ñu appliquer ko correctement pour nit ñi mën a dem ak dikk bu amul benn jafe-jafe. Pour Touba ak Mbacké, ñoo ngi fa def, ñoo ngi ko dagg en 13 secteurs. Ci 13 secteurs yooyu am na juróom-ñeenti poste de police avancé. Poste de police avancé yi mooy permettre nit ñi bu ñu amee jafe-jafe quelque part ñu bañ a dox lu sore pour dem commissariat. Donc dañuy jël police jegeel leen ko, moo tax ñu def ay poste de police avancé. Poste de police yooyu ñu ngi nekk poste contrôle Mbaar ya, am na benn station MK bu Daaru Xuddoos, route de Guédé, route de Daaru Mufti, grande mosquée, gare ba, kër Serigne Abdou Lahad Mbacké, entrée Mbacké. Yeneen ñaari poste police yi nga xam ne ñu ngi nekk Mbacké, ñu ngi nekk Sancu Daaru Salaam ak Jàmmugën. Mission police nationale nag lenn la, mooy saytu nit ñi ak seen karange, xeex lépp loo xam ni wàllu ñaawteef la, assurer dem ak dikk bu yomb pour pèlerins yi, teg dispositif fépp foo xam ni nit ñi dañ fay dajaloo pour assurer seen sécurité, maanaam lu mel na gare ferroviaire yi. Xam ne ni ren dañ ci boole train bi muy convoyer population yi depuis Thiès. Donc gare ferroviaire yi teg nañ fa dispositif yu am solo, marché yi, mosquée yi, jàkka yi, jumaa yi, yooyu yëpp teg nañ fa dispositif boo xam ne mi ngi saytu. Dispositif bi ngeen xam ni moom ngeen gis ñu sol en tenue, am na ay yeneen éléments yu nekk ci biir yoo xam ni soluñu tenue, ak surveillance électronique bi ak drone yeeg ak caméra de surveillance yi. Donc police nationale mi ngi leen di remercier, di ñaanal ñëpp màggalu jàmm, di woo population yi ci collaboration. Ku ci am loo xam ne gis nga ko te dalul sa xel, mën nga woote ci 17 wala nga dem ci commissariat wala poste de police wala poste de police avancé bu la gën a jege pour def déclaration. Bu boobaa ñun li ci war daañ ko def incha allah pour que ñëpp màggal ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm, bañ a am benn jafe-jafe. Jërë ngeen jëf.